Ma wax nag ne dañu toll ci tomb bu sang bu tedd bi Seydina Imaamillah il Mahdi daf nuy fàttali mbiri àllaaxira. Sunu tomb bee weesu waxoon nanu na mu ñuy nemmeekoo ci ba jaam Yàlla bi tolloo ci feebar ga ak ba malaaka yi jël ruuxam ak fa tabarakallahu ba nu koy sang, ba nu koy jullee, ba nu koy dugal ci biir bàmmeel ak wëlbatiku way gunge yi. Ñu gis ne foofu yépp fa tabarakallahu njàngale mu am solo la fa sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi yu jàngal. Foofu yépp mu wax ne mi ngi ñuy ziyaar, dañu nemmeeku, nemmeeku soppe ak soppe. Te jamono yépp muy jamonoy tiis yoo xam ni fa tabarakallahu nemmeeku yooyu dey dana fa am solo, rawatina nag muy nemmeeku koo xam ni am na cër ca boroomam, am na man-man, am na sañ-sañ it te boroomam, muy Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ndax nit ki am na fooy boo fa tolloo jaaxle fa, am na ko boo ko fa gisee day sab xel dina dal, ndax am na lu mu fa man. Te Seydina Limaamu day boroomam jox na ko, boroomam it dig na ko, wane na ko fii it ci àdduna. Te lépp lu mu mën àdduna, moom Seydina Limaamu àllaaxira la ko gën a mën. Mën nañ ci joxe ay misaal yu bare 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 bare, ndax wanoon na mag ñi lenn ci muxjizaat, ku demee ni Maam Mody Thiané ak it ku demee ni Tafsir Matar Lo. Ndax Baay Laay jëloon na kaala gi, mu mel ne bu ci jëlee loxo ba bés, ñu gis ay jëmm di génn ci jëmmam ju tedd ja di dem ci jaww ji. Loolu wanoon na ko Maam Mody, mu ne ko Mody day amul fu jëmm mënula dem, te fu jëmm dem Limaamu mi xam la fa ne. Lu mel noonu it wanoon na ko Tafsir Maxtaar Lo, ndax noonu na ko Tafsir Matar, mu ne ko lay, mu ne ko ndax bu ma jógee àdduna dem àllaaxira di ngeen ma ñaanal? Tafsir Matar ne ka sang bi Yàlla na yéex de, waaye boo fi jógee day dina nu la ñaanal. Noonu Seydina Limaamu jël sàmba sembe ba di takk ci ndigg li, bu bësee Tafsir Matar nee na muy gis ay jëmm di génn ci jëmmu sang bu tedd ba di dem ci jaww ji. Muy wàññi di wàññi di wàññi ba mënatul wàññi. Mu ne ko fu jëmm dem, jëmm ji xam la fa ne. Mu ne ko te Matar, mu ne ko laay, mu ne ko lépp lu ma mën àdduna bennam, bu àllaaxiraa day dinaa mën junneem. Moo tax kon bu ma nekkee àllaaxira, boo ma ñaanalee man Limaamu dinaa jot ci ñaan ga. Moo tax Tafsir Matar làmmiñam mujj fa tabarakallahu sax rek ci gàlli ci allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim, allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim, allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Ndax ñoom amoon na ñeqin ci ne Limaamu mooy démb, mooy tey. Kon bu ñu jullee ci Mamadu, julli googu mel na ni julli nañ ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ba góor gi dut sow dëkkoon fële Tilleen, yal na Yàlla yokk leeram, sët ci maam Mamadou Sow, góor gu amoon taxawaay, amoon solo lool fa tabarakallahu, fonkoon Seydina Limaamu ak njabootam, waaye it fonkoon magi Seydina Limaamu yi, ndax daan na taxaw ci buntu armeelu Yoof ya. Góor gi Mamadou Sow boobu, kuy ñëw di ziyaar mu ne la kaay ma wala fii ñu denc mag ñi toppoon Seydina Limaamu. Dina la wan fa ñu denc ñoom Tafsir Matar Lo ak ñoom ñépp, ku ci nekk rek, ak góor gi Babacar Diallo, ku ci nekk doonoon sëtu Seydina Limaamu.
Dina la wan fa ñu ko denc, ne la nanga ko ziyaar. Ñoom Baye Modou Mbuub mag ñoo ñëpp fa ñu leen tëral. Ndeysaan, góor googu def ko xamoon, daan leen toppatoo. Nee na moom Tafsir Matar Loo ko doon jàngal alxuraan, waaye mu waxoon ne bi Tafsir Matar demee ba jëm mag sax, buñ ko joxee seen àlluwa ngir mu bindal leen saar, nee na daf fiy bind ci àllu, bu tàmbalee di bind saar wa, balaa noppi day bind salaatu ala nabi ba àlluwa ja jeex, ndax booba làmmiñam ak xel ma ak lépp gàlli na ci salaatu ala nabi. Ndax loolu rek mu diglante woon ak Seydina Limaamu ci ne ko bu ñu ko boo fi jógee day dinañu la ñaanal. Kon nag fii ñu Seydina Limaamu di nemmeekoo ci étape yi nga xam ni fa tabarakallahu ak ni mu ko toftaleeg ni mu ko lime, am fa nemmeeku bu tol ne nemmeeku Seydina Limaamu, am fa ziyaar bu tol ne ziyaarub Seydina Limaamu day am na fa solo. Waaye nag góorgóorlu ci ay digleem moom Seydina Limaamu, góorgóorlu it ci bàyyi ay tereem am na solo, ndax waxoon nañu ne bu ñu la dencee ci bàmmeel ba way gunge yi wëlbatiku de, yow dong yaa fay des yàgg say jëf. Ma wax ni étape yooyu fu ci nekk état bu njàqare la, waaye état bu tiis la. État bu njàqare la, waaye état bu tiis la. Feebarug dee, sukuraat, ba ñu lay waajal di la sang, bàmmeel ak lëndamaayam fa tabarakallahu. Waaye nag sang ba ne maa ngi leen fay nemmeeku, nemmeeku soppe ak soppe. Nemmeeku gi nag àdduna la tàmbali jëm àllaaxira. Digle yi mu ñuy digal bokk na ci nemmeeku yooyu, tere yi mu ñuy tere bokk na ci nemmeeku yooyu, boole koog nag sañ-sañam ak mayam yaka sunu borom may ca àllaaxira. Ci jamonoy Seydina Limaamu, mag ñi wax nañ ne am na bés kenn ci saabaam yi génn àdduna, sunu boroom wan ko Seydina Mandione saaxibul kiraam. Mu ne waaye ni ko ko Seydina Mandione waxee, ni ko ko Seydina, niñ ko wane Seydina Mandione ak ni ko Seydina Mandione xëyee nettali, muy jooy. Sang ba ne ko waaw Mandione, looy jooy? Mu ne ko diw dey ci sa saaba yi génn àdduna, ma wan ne bi malaaka mi ñëwee di jël si ruu gi dangaa taxaw, waaye danga ko dand. Foofu malaaka mi ne Limaamu waaw, kii day sab saaba la, te bu sab saaba daan génn àdduna ngay taxaw ci wetam di mocc ruu gi ngir ruu gi mu bañ a yëg taruk sukuraatug dee. Waaye ma gis ne sa saaba bi danga ko dand, bi maanaa jegeñoo ko. Bàyyi lay na ko waaw, ndax dafa daan jëfandikoo póon, moo tax jegewuma ko. Malaaka mi ne waaw, kon Seydina Limaamu naka laay def? Seydina Limaamu ne ko buddil ruu gi. Malaaka ma daal day jël ruu gi ci jëlin bu xaw a tàng, ñëw di ko jox Seydina Limaamu. Seydina Limaamu ne ko déedéet, ruugu sellul, man Limaamu duma ko jël, nanga ko sellal. Noonu malaaka mi ne Limaamu waaw, naka laa koy sellale? Bàyyi laay ne ah, na sell rek, yow yaa xam foo koy sellale. Malaaka mi ñëw ne Limaamu wenn xur rek laa gis ci sawara, ne foofu buñ moom lañ ko fay xisaabe ba mu sell, ba mën a ëllëg ànd ak say gaay. Bàyyi laay ne ko na sell rek. Noona malaaka ma dem laabal ruu gi ba ñëw jox ko Seydina Limaamul Mahdi. Nag Seydina Limaamu naka nag kaay doog a dem nag ca gaaya fa ñuy nekk bu ëllëgee. Kon nga gis ne taxawaay booba Seydina Limaamu di am ci ay soppeem fa tabarakallahu, taxawaay bu ama ama am solo la. Foofa ndey du fa taxaw, baay du fa taxaw, doom du fa taxaw, boroom kër du fa taxaw, kenn mënu faa taxaw ku dul sanga bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Foofa kenn talu fa kenn. Foofa it fa tabarakallahu, Sëriñu àdduna it mënu faa taxaw. Kon sañ-sañ boobu yonentab Yàlla bi la ko Yàlla may, moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax ci ay digleem, góorgóorlu ci ay tereem, ba fu ci nekk rek bu nu Seydina Limaamu di ziyaare, ziyaare soppeek soppe, nekkin ba sunu digganteeg Seydina Limaamu nekk nekkin bu neex. Lépp nag nee naa ziyaar googu ak nemmeeku googu mi ngi tàmbalee ci li mu nuy digal ak li mu nuy tere. Ab sàmm dafay farlu ba fu gàttam dugg mu mën fa dugg ànd ak moom, ba gàttam bañ a ruur, bañ a yàq. Kon nag nun fépp fu nu toll ci sunu dund rek, fa tabaarakallaahu, sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi ma nga ñu fay nemmeeku ne: wala ansaakum, duma leen fàtte, xataa tadxulul janna, ba ngeen dugg àjjana, wa tamkusuuna, ngeen sax fiha, ca biir aljana googu, daxran, ak diir, wa tansaw ni, ba ngeen fàtte ma man Limaamu, wa rabbakum, ngeen fàtte seen borom. Muy wax ju rëy. Inni muhibbukum, maa leen sopp. Inni muhibbukum, maa leen bëgg. Bàyyi laay ne ay saaba, maa leen bëgg, maa leen sopp, duma leen bàyyi. Moo tax lu nu defal Seydina Limaamu rek jar na ko. Waaye nanu góorgóorlu. Seydina Limaamu lan ko mën a defal mooy góorgóorlu fa tabaarakallaahu ci ay digleem, góorgóorlu ci ay tereem. Lii rek lañ ko mën a fayee. Lépp lu mu ñu digal ñu góorgóorlu ca, lépp lu mu ñu tere ñu ba ko. Waaye it góorgóorlu it ba taaral diine ji, diine ji taaroo ci sunu loxo. Diine ji taaru na ba noppi sax, waaye ñun ñi ne gëm nañu Seydina Limaamu, bu ñu def lenn lu nuy jëppee njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, bu ñu def lenn lu nuy xeebe njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ndax ki ñu defal lii lépp, fa tabarakallahu, sunu borom rekk ko mën a fay, waaye ñun amuñu payam. Waaye nag war nañu ko delloo njukkal ci góor-góorlu, ci jëfe ay dikleem, ci taaral diine ji, ci rafetal ko, ci ñoŋal ko, ndax àdduna ci ñun lay xool naw li fi bàyyi lay bàyyi, waaye it àdduna ci ñun lay xool xeeb fa tabarakallahu diine ji. Te diine ji mat na ba noppi, diine ji ñoŋ na ba noppi, diine ji sell na, ndax Seydina Limaamu lu sell, lu yiw, lu mat la fi bàyyi fa tabarakallahu. Yal na nu ko Yàlla fayal, soppe bu mag boobu, Seydina Limaamillaahi Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax nag mag ñi delloo woon ko njukkal, waaye katam ba mag ba: gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, yaa gën sunuy maam, gënal nuy junne. Fa tabarakallahu, te mbëggeel lu tiis la, ndax Seydina Limaamu saabaam bu nekk rek mi ngi lay bëgg a fegal musiba, mi ngi lay bëgg a fegal coono ya nga xamante ni fa tabarakallahu ak mbugal ya nekk ci àllaaxira, mu ngi la koy bëgg a fegal. Waaye yow fa tabarakallahu yaa ngi topp sa nafs, di topp sa bakken, te foo mënti toll ak étape bu ci nekk, moom sunu boroom yëgal na ko ko, xamal na ko ko. Loolu lépp di tiis ci moom, ndax la mu la bëggal ëllëg. Laxad jaakum rasulun min anfusikum, Yàlla moo ko wax ci Alquranul Karim. Dikke na leen yonent boo xam ni dafa bokk ci yéen. Azizun alayhi ma xanittum, arisun alaykum bil muminina raufun rahim, fa in tawallaw fa xul xasbiya Allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Lépp loo xam ni yéen a ngi koy dund, la ngeen di yëg, situation ak état bu ngeen nekk, lu tiis la ci moom. Da koy yëg, yëg gu ëpp na ngeen koy yëge sax yéen, ndax mbëggeel gi Yàlla def ci moom, mbëggeel ga na mu foore. Ci misaal rek, ndey bu gisee doomam nekk ci metit, wala mu gis doomam di jëm ci musiba, la muy yëg la yonent bi di yëg ci ay saabaam moo ko ëpp fuuf, moo ko gën a kawe. Te aji xër la ci way gëm yi.
Aji am ñeewante la it ci way gëm yi, ku am yërmande, ku leen ëmbalit yërmande la, fa tabarakallahu. Kon ñu gis ne sunu relation bi nga xam ni am nañu ko ak Seydina Limaamu dafa ëpp relation baay ak doom, ëpp relation doom ak baay, ëppit relation ndey ak baay, ëppit relation jëkkër ak jabar, ëppit relation maam ak sët. Kon fa tabarakallahu, ñu gis ne Seydina Limaamu mbëggeel ga mu ñu bëgg moo tax mu ñuy fàttali, moo tax mu ñuy jàjj, moo tax mu ñuy digal. Mu ne nag wa azurukum, maa ngi leen di nemmee ko aydan ba tey. Kon ba tey sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahil Mahdi tàggoowul ak ñun. Fi sualil malakayn, nee na maa ngi leen di nemmeeku ci laajug ñaari malaaka ya.